Bës Balla Ngor, kii kan la nii? Kii kan la nii? Commissaire. Commissaire luy dugal?
Non, kii la rek.
Lan la? Ay décoration la. Ay kawas la. Cheikh, gars yi wis nañu.
Ban WhatsApp nga?
Père Pala nga ni. Ñàkkul. Père Pala nga ni ku ñàkk ak ku ñàkkul.
Gis nga ko. Ki ñàkk kay gis nga ko. Ki ñàkkul gis nga ko.
Magi Fadam. Bës takkil jabar tey la Lamine doon ngénte. Yow, gàcce gu ma am si dëkk bi rek yaa ma ko teg. Bañ na doo takk jabar.
Am nga lu la doy.
Lan moo ne? Nee naa bu ñu xaar.
Sa Thiès moo la doy, Sa Thiès.
Kii damaa mat xëy.
Nga ni?
Kii matuma ngont te ba may matam xëy.
Nga ni mag Fadam. Bës. Ki kan la nii?
Fadam nee na yaay magam de. La moo xaw a jaaxal.
Fadam daa jaawale.
Fadam, lu mu wax?
Ah, mais Fadam nee na maa ngi sant Bës, maa ngi nuyu Bës sama Sama mag, waaw.
Bës sama mag.
Ah.
Loolu la wax de.
Mais nelu Fadam bi lan la, ndel bi lan la?
Ndel bi moo jaaxal ñëpp. Lekk bu bari rek.
Ana contrat bi si biir?
Ah, man na téye ko bu baax.
Daa andi état de.
Saa kay booy dama koo xooraan ma ne waaw.
Yaxya Jóob Yékini dekki na.
Baal ki nga naan Yékini. Baal ki nga naan Yékini waaye kii moo dàq Yékini, Yékini mu ñaaw.
Yaxya Jóob Yékini dekki na. Waaye ku muy tasel? Léegi nag ku muy tasel?
Kii Yékini mooy idole.
Nee na Yékini mooy idole.
Waaw.
Waaye ku muy tasel? Sa Thiès. Sa Thiès.
Benn mbaal tunduk ñu teeri bës fu ma ko nee nii jóge.
Bàyyi ma, bul ma laal, bul ma laal, instant yi sa bagage bu diis. Bàyyi ma, dimbali ma.
Yow mbëri niñ naan li loxo moo tax mënoo koo am jabar.
Léegi nag ba léegi génnagul. Léegi nag ñu koy dar ci làmb wër nañ ko. Ñu koy dar ci làmb wër nañ ko ba léegi génnagul. Ba léegi génnagul, ñu koy dar ci làmb wër nañ ko. Reug Reug pare na ak Sa Thiès. Reug Reug, lan nga yëg?
Su jóge moo yombul nag.
Ah, gars yi may nañ ko loxo ku yaay sama dàll ba. Reug Reug.
Jëlal si yoon.
Reug Reug, deux mots rek.
Sa saak bi doo ko kii.
Kan ngay gërëmaat, kan nga fàtte gërëm?
Beuz. Beuz, maa ngi lay nuyu, Beuz, Beuz.
Biteel yi ñuy andil bëri na.
Bëri na. Biteel yi may fas gi. Fas gi yaa ma ko jox.
Nga ne
Merci Beuz.
Man maa jox ay fas ci combat bi. Man mënoo maa jaxase ak Sa Thiès. Sa Thiès nee na li ngay wax ni yëpp dérangé wu ko.
Ñu dem.
Bàyyi ñu xool ba xam ñoom dem nañ. Jàmm gën ay. Bàyyi ñu xool ba xam dem nañ.
Mais nag laa
Bàyyi ma xool, bàyyi ma xool.
Ñun daa am nuñ bàyyi si biti, xam nga ñooñu tamit bëriwuñu, ñun mënuñoo toog fii.
Waaw, non, non, du yàgg. Xaaral ma dem xool ko. Xaaral léegi.
Waaw. Waaw, non, demaguñ, mais garaawul.
Xaaral ma xool.
Garaawul.
Woo naa la ba sonn.
Pourtant man lay wax. Mais fii xam nga rek doo.
Ça, c'est le staff technique. Ça, c'est le staff mystique.
Mais Beuz, bu ñu dajee fële Fatick. Paa boobu nga ma booleel nag.
Nga ni?
Paa bi nga ma booleel.
Fatick ñu ngi koy woo.
Paa boobu mën naa yeew. Yeew.
Ñu ngi koy woo, jotuñu ko paa bi.
Ñu koy woo, jotuñu Joxaat ñu numéro bi.
Ba joxaat ñu numéro bi.
Yaa yeewoon guy. Yaa yeewoon guy.
Ki ñu boolee loon contre guy gi, kooku moom man la.
Kooku moom laa jox Sa Thiès.
Ba saa lay dugal.
Yaa ngi fay. Naka dóor yi? Nice.
Ah. Aca Beuz.
Nan nga gisee sa adversaire? Est-ce que am na doole? Ci ni nga ko jàngatee, est-ce que am na doole?
Non, bi nga ko tiimee, gis ngeen ci moom doole wala des na?
Ah, mais mu entraîné na de.
Entraîné na.
Mais daa wàññi poids lu bëri.
Dafa wàññi poids lu bari. Mais est-ce que poids boobu noonu sa xalaat lu tax mu def ko pour mu gën a gaaw dafa mel nii?
Ah, xaw ma, mais man moom, man mi sax damaa wàññi poids.
Yow nga jël poids.
Non, man damaa wàññi poids.
Déggoo nu ma la tuddee léegi.
Waaw, damaa wàññi poids.
Yaxya Jóob Yékini laa la tuddee.
Damaa wàññi poids. Damaa wàññi poids.
Mais poids bu mu wàññi nii dafa ëpp.
Ah.
Acca acca, demal demal demal. Ginnaaw dina la seet si waat, dinañ def leneen lu gën a neex, amul problème. Mais gàllaaj yi muy dëgg ni maa wóor na. Ah Birane, wóor na.
Laala ji la laala kii nu koy ne kagul bi laala ji naka ma ñëw may ko may.
Mais bi nga gisee borom kagul bi tiitoo?
Ma ko la waaw ko ne ko mi fóot kagolam nag salte na de.
Fóot ko naka Birane ne nga fóot sa
Laala ñax rek la fi indi, laala ñax.
Ah.
Laala ñax rek la fi indi.
Naka na fóotal bi naka may mairie.
Lépp jaam ngeen.
Tey sama gars yi ñu ngi génn, waa Caaro yi ñoom ay doomu ndey Reug Reug rek la, waa Caaro yi, waa Joal Fadiouth.
Pour man bàyyi na lamb bu ko boo ñëwee defee noonu.
Waaw, entrée Sa Thiès ngeen amoon ci Lutte TV, yéen a ngi am nag sotti Reug Reug. Xam nga Reug Reug dafa teel a ñëw. Moo tax waaw buy xeex muy xool. Mais tey Reug Reug bu mu gisee borom kagul bi, est-ce que tiitul tey bu mu gisee borom kagul bi?
Ba nga fóot waaye kagolam bi.
Sonal na ñoo laala ji. Laala ji naka may mairie.
Laala ñax la fi indi, laala ñax. Laala ñax la indi xëpp rek borom kagul boobu.
Mbaa amul gàllaaj?
Non, comme.
Waaw, non, pour man li ma ne moytu sa ginnaaw, pour man dafa am ay mystique ak yooyu noonu. Tool nii xam nga tey jóge tey dew ma fi ma war a dem, dama ñëw jubal si direct ngénte Lamine Seck rek laa jóge ñëw. Ah. Man magi Fadam laa man. Yow loolu ku la ko di nga ko gëm.
Mais Fadam ma wax loolu. Maa ngi nuyu Ibrahima Faye Boy, sama mag, sama grand frère.
Non, Fadam bëgg xale xale lu rek, Fadam du xale de.
Fadam nga respecté. Jaajëf. Fadam am na 60 ans.
Xoolal. Waaw, léegi-léegi ñu génn comme ni ma leen ko waxee woon, entrée Sa Thiès ngeen amoon, kon war ngeen am sotti Reug Reug parce que amuñu woon entrée Reug Reug, moo tax ñu focus ci sotti Reug Reug. Léegi ci seen a ngi noonu ak gars yi yëpp. Waaw, Reug Reug dugg na, Reug dugg na ci 4x4 bi. 4x4 bi nag Modou Sène a koy dawal.
Ana léegi léegi ñu dem.
Modou Sène, tey dégg naa borom kagul bi moo la topp.
Borom kagul ku mu topp?
Yow la topp dégg naa.
Non, man kenn du ma topp gaañan man. Waaw, dañu ba sa oto, waaw.
Borom kagul bi la topp tey.
Non, borom kagul bi maa ko mun.
Ah.
Man dama kagulu ma, dama sumee ko ni mu jàkkaarloog man.
Ñeme nga borom kagul bi yow.
Ñooñu xanaa xamoo Sa Thiès am nañ combat maak moom su pare.
Ah.
Moom xam na.
Sama gars yi goog ay nappaate kat rek lañu xoolal ay cheikh nappe rek. Waaw, lii mooy escorte Reug Reug, dañ leen koy toppal. Gis ngeen gars yi daal dañuy làmb. Comme ni ma leen ko waxee woon, entrée Sa Thiès ngeen amoon ci Lutte TV, Malick jëlal leen ko, ñu ciy gërëm itam Fadel bu Dakar Buzz, bokkoon na ci ñu ko jël. Sortie bi nag ñu concentré wu ci Reug Reug rek. Da ngeen Reug Reug mu may taxal, nee na paa bi ma ko boole doon ba mu takk guy gi. Waaye nag Sa Thiès wax na ci interview, Sa Thiès nee na yu muy def ni yëpp yëfu seytaane la rek, day jax si nit ñi. Sa Thiès xam na ko. Waaw, gis ngeen mu nga noonu di dem. Modou Sène melu ngi moo koy dawal léegi, Sène a ngi noonu ci wet ba, dañ lañ koy toppal gars yi sax. Xam nga gars yi làmb, xam nga yii ay détails la yu am solo parce que waa Sa Thiès bu ñu génnee nii lañ jaar, moo tax Leyti neen jaar leen nii ngeen wiiri. Ñoom dañuy dem mel ni kuy dem côté Pointe des Almadies. Gis ngeen sensu Pointe des Almadies lañ jël. Ñaari oto la ñu indaale. Gis ngeen ñaari oto la ñu indaale ak ay moto. Gis ngeen Père Pala Diop mooy dox na ak Leyti Sène. Gars yi dañuy làmb nag, caaxaanuñu de.